Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu bépp sénégalais ak ci domaine boo mënti nekk. Man vidéo bi laa seetaan, affaire bi daf may ay daaj quoi. Gis nga Abdoulaye Sylla, non Abdoulaye Sylla yaay doomu xaram dëgg dëgg dëgg.
Naby Vision.
Ñun sénégalais yi, il paraît que ñun est-ce que dëgguñu liggéey jàmbur? Non. 2000 mètres carrés. Gars yi naan 1000 mètres carrés. Abdoulaye Sylla jël nga ko may ko communauté guinéen yi. Abdoulaye Sylla, ma wax la lu leer naañ, bu dee sa ndey amul xam-xam wala sa baay wala say maam wala yéen sénégalais yi ne da ngeen di taxaw di jaay seytaane naan da ngeen di défendre ethnie Pël Fuuta yi, du am de. Su ma leen ko waxee rek, fii laa ko waxee, mu yéex mu yàgg, Pël Fuuta ak sénégalais yi dinañ laale. Pël Fuuta bu doon ethnie boo xam ne saa waay dañoo responsable dëgg dëgg dëgg, ñu doon dara Guinée. Suufu Sénégal pour sénégalais yi la. Guinéen bu bëgg ay hectare wala soit kër goo dëkk fii, droit d'occupation seulement lañ fi mën a am. Sénégal pour sénégalais yi la. Te place yi ngeen occupé yéen, leer na leen ne leer na leen leer yàlla ne incha allahu rabbi di ngeen ko digaale ak ñun sunu place ak sunuy suuf di leen ko récupérer. Loolu moom mu yéex mu yàgg, incha allahu rabbi, même bu dul problème mu état ak yéen, ñun ak yéen la day loolu incha allah dañ koy régler.
Naby Vision.
Waaw, Tahirou Sarr yàlla na fi yàgg te wér, te incha allah ku vote kuy votel daal, man Sonko laay votel, te ku may convaincre dinaa la convaincre nga votel Ousmane Sonko. Waaye ku votelul Sonko, su votel Sonko ñoru la, maa ngi la koy ñaan votelal Tahirou Sarr. Tahirou Sarr même boo leen taxawee pour mu bañ a am majorité, dama ni yéen Guinéens yi, sunu suuf du pour yéen, pour ñun la. Ñun du ay xeexal sunu avenir u doom de, ñun rek sunu avenir moo nekk en jeu. Marchand ambulant yi ngeen di toroxal yëpp, ñu ci bari yo bëgg nañ louer place, mais place yi ñu war a louer yëpp Guinéens yi di ko xëccoog ñoom. Ngeen taxaw jël ay sa sunuy suuf naan da ngeen leen koy jox. Yéen même bu leen état bi validé ci dëkk bi, ñun askan bi duñ leen fi validé, yéen Pël Fuuta yi. Loolu moom nay leer. Billahi wallahi taalaahi, ñun ak yéen benn. Ni ngeen di produire ci dëkk bi day arrêté, ni ngeen di duggee suñu réew mi loolu mënul continuer, day arrêté, c'est impossible. Ah Sénégal pour sénégalais du pour Guinéen yi, pour muy leer. Ah anarchie bii nii du dox, du dox, wasalaam, du dox. Waaw, kooku xaritoo wuñ ci, mbokk wuñ ci. Carte de séjour rek ngeen di fay. Te kër yi droit d'occupation, niveau de travail bi dañ koy auditer. Am na ci travail yoo xam ne du pour yéen, pour muy leer, pour sénégalais yi la. Sénégalais yi joxante leen loxo te ànd sóoraale seen ëllëg.
Naby Vision.
Sóoraale seen avenir, pour muy leer. Ñu taxawu Tahirou Sarr, taxawu suñu bopp. Wasalaam.
Sénégal dafa bari ay nit ñoo xamante ne ñoom li leen boole politique mooy seen poche. Ay mag a ngi ci réew mi yoo xamante ne seen fauteuil yu neex la ñuy toog, seeni doom ku ñëw ñu ànd ak yow di wax lu baax jëme ko ci biir dëkk bi, te xamuñu lan moo xew. Bari na ci biir Sénégal. Te nañu def attention ci réew mi bu baax, nañu def attention ci réew mi bu baax. Ñun xale yi nag ñoo moom sunu Sénégal ak ñun ñi fi des. Waaw, ndegam ñun suñuy force de l'ordre ak suñuy gendarme ak suñu ñi nga xamante ne ñooy suñuy mag ak wala suñuy mag wala suñuy rakk ñi nga xamante ne tey ñu ngi dem tey jii yor suñu sécurité sax. Yow boo amee looy maye war ngaa mën a jël ay terrain nga ne kat lii nañ ko dimbalee ñii, nañ ko dimbalee ñu yor sécurité, ñu ko dimbalee wala ñi wala naa ñaata nit ñoo fi nekk. Man xam naa koo xamante ne grand frère la ci man, dafa doon luy ak njabootam, koo xamante ne tey jii gendarme la ci dëkk bi. Chaque jour man temps yow temps bi kay am sax ndeysaan ñoom amuñu ko. Chaque jour ñu ngi xëy di gont, amuñu benn temps.
Yéegi tey nga jël ba ay suufu Sénégal nangami mètre carré, jël benn communauté boo xam ne dëkkuñu ci dëkk bi, nga jël ko jox leen ko. Kon moom bi muy def lii xam na na su ko defee dafay am coow, parce que gis na coow li nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi, gis na problème yi nga xamante ne moom mu ngi koy gis ci dëkk bi. Waaw, xam na ko. Kon tey xam na na su ko defee, parce que ñii nii lañ mel.
Naby Vision.
Nii lañ mel, parce que ñii ñooy ñi nga xamante ne tey nguur gi fi xam dañ fee nekkoon pour yàq réew mi, ba tey yàq réew mi lañ bëgg, parce que dañuy fekk loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi ciy coow di ci wax, ñoom ñu fexe loolu gën a am ampleur, gën a am doole. Te ñun ndaw ñi nag nañu gis nga bu ñu defee defe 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 def ba sonn, mënuñu dara, su autorités yi dégguñu, waxuñu, def il faut que ñu jël suñuy matukaay ñun sénégalais, parce que bu yàggee ñun gis nga lu ñu gën a jëm, parce que moom moo waxal boppam fii ak ñaata at da ngeen fii gën a am doole, te suñu fi amee doole rek rayante foog mu am ci dëkk bi. Mun ñoo il faut que ñun ñi autorités yi jël seeni matukaay, ñii li ñu mën a bàyyi ci dëkk bi ñu bàyyi leen ci dëkk bi, ñi mënta bàyyi ci dëkk bi ñu delloo leen seen dëkk. Angola def na ko, Côte d'Ivoire def na ko, yeneen dëkk yi def nañ ko, am jàmm. Nit ki doo bay loo xam ne tey daf lay xañ jàmm ëllëg. Sénégal pour les Sénégalais, Sénégal pour Sénégalais, du pour fenn. Nañu def attention ci réew mi bu baax, parce que nag duñu fi nekk fi moom sunu Sénégal dem ba koy xëccoo. Gis nañ la xew ca Palestine ak Israël, gis nañ diggante Russie ak Ukraine, ñëpp li ñuy xeex yëpp ay suuf la. Suufu réew, ab étranger warul am ay suuf ci réew, waxatuma laa ngay jël su alalu réew mi si ay hectares yoo xamante ne kenn xamul noo ko ay Yàlla Yàlla rek xam. Xam nga ne tey jii ku amee nii ameen wu jaadu, ameen woo xamante ne tey doo ko lii nga def doo ko def, fekk ku lii nii yaa ko moom de, waaye Sénégalais yaa ngi ci biir dëkk bi mayoo leen ko.
Naby Vision.
Waaw, kon nag man li may wax Sénégalais yi bu dëgër, gis nga xawma Tahirou Sarr xawma gis nga dëkk bi man ñàkk sama ndey Sénégal, kooku buñ ko jàppalewulee billaahi ñun duñu ay nit. Il faut ñun ñu jóg xam takku ba dëgër. Lii duñu pays la, lii kii def nii bu fekkoon jine la, benn fan coow laa ngi fii la leen di fekk, coow li fii la leen di fekk. Billaahi bu doon jine la fii la leen coow liy fekk. Il faut ñun Sénégalais yi ñu vigilant, xam ne ñun ñoo nekk ci suñu réew. Am na loo xamante ne autorités yi nekk ci dëkk bi duñ ko lijjanti, parce que on sait jamais ñu lijjanti ko, parce que ku ci sa doom màgg wala ku ci am dara da nga koy jël yóbbu ko ci yeneen réew yi. Bu Sénégal di am problème sa yoon nekku ci. Il faut ñun ñu moom su suñu Sénégal ñu jóg xam ne ñun ñoo moom réew mi, lii di am ci réew mi nii war fee am. Ñi dëkk ci frontière yi, ñi dëkk ci fépp, ñu si bari amuñu ay kër, amuñu ay dëkkuwaay. Inondation baa ngi nii te fan yi passé si ay région si Sénégal. Yow nga jël ay doomi réew jàmbur woo leen ba ñu ñëw may leen ay hectares. Ah, Sénégalais yaa ngi nii, ñenn ñi di luye guddeeg bëccëg bëtam di si tegu, mu jël au benn communauté may leen ko. Ñaata Sénégalais ñoo fi nekk di luye? Ñaata Sénégalais ñoo fi souffrir di fanaan si mbedd yi?
Naby Vision.
Mais ñun xàmmeetuñu sax fan mooy Sénégal.
Asalaamaaleykum Sénégalais yi, di leen avertir de faire très attention ci doomu xaj bi nga xam ne mooy Abdoulaye Sylla. Ay pexem mooy que ni il veut utiliser la population guinéenne, surtout les Peul Fouta, pour se donner un nom sur la scène politique. Te xam nañu doomu xaj bi fépp fu mu jëlee alalam ci marché gré à gré avec Macky Sall ak ay surfacturation. Xaalisam bi yëpp ci alal bu ñu luubal, alalu réew bu ñu luubal jamono Macky Sall ci la ko amee. Dara lu mu lépp lu mu am ci alal, dara nekku ci loo xamante ne ni dafa kii dafa lew. Maintenant il veut se faire un nom sur le dos des Sénégalais, di jël ay terrain di ko may population guinéenne bi, tu vois, léegi pour se faire un nom. Te loolu mënoon na ko may Sénégalais yi, parce que ay Sénégalais ngi fii, bëgg nañ am kër, yittewoo nañ am terrain, tu vois. Léegi di leen jéem a légitimer naan war nañ fi am dëkk bi, war na leen jox seen ak seen yelleef. Fii benn Benn communauté guinéenne, ah.
Naby Vision.
Amu fi ndey wàll ci réew mi laa la wax. Loolu ne ni statut étranger rek lañ war a am. Bu ñu amee lu ñëw war a am, dañ fi jóge. Fii xajuluñ fi benn population guinéenne laa la wax, wala benn communauté guinéenne fii. Fii ñu am wàll ci réew mi, war a jëriñoo ci koom-koomu réew mi, ci teraanga réew mi, c'est les Sénégalais, les Sénégalais de souche laa wax. Keneen ku dul Sénégalais de souche, mun nga fi ñëw dugg fi ci ay normes, ci ay règles, am kayit, mun nga fi ut alal, iñaanewuñu kenn moom alal, mais boo paree nga ñibbi. Mais quant à nag le problème foncier, di ko jël di ko jox la communauté guinéenne, kooku dinañ ci taxaw di avertir nag bépp la communauté guinéenne. Lépp lu ngeen fi am ci suuf, incha Allah dinañ ko nangu, parce que suuf bi pour ñum la, Sénégalais ak suñuy sët, tu vois. Bépp Sénégalais nag boo xam ne da ngay jaay naa fekk pour des raisons politiques naan da nga leen fii xajal, am nañ fi wàll, da ngay duul. Abdoulaye Sylla, yow yaa gën a daxaar sa ndey fii ci kaw suuf. Yow si boppam bëgg naa sam vidéo bi nga jot si.
Naby Vision.
Ci ñi sàcc alalu réew mi ci nga bokk, di bugg profiter wu pour une communauté, pour se faire un nom sur la scène politique. Mais xam nañ fi nga bëgg a jëm bu baax, te li nga jublu tam ci communauté guinéenne bi, bëgg nga fi yee fitna, pour bëgg nga leen utiliser pour atteindre la sensibilité des Sénégalais, comme ça problème am fi. Mais loolu yëpp xam nañ ko, duñ la ci bàyyi. Te gis nga Abdoulaye Sylla bi, lu mu jublu ci dem jël suuf jox ko communauté guinéenne bi, c'est pour mun a utiliser, xam na ni ñoom dañoo bëri fii, c'est pour mun a utiliser communauté bi pour jéem a am majorité à l'Assemblée nationale, jël alal bi nga xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom, di ko dem jox benn communauté. Ils sont prêts à sacrifier le pays pour leurs propres intérêts, ces imbéciles-là, pour arriver au pouvoir. Gis nga, damay leen di avertir, yéen la communauté guinéenne, da ngeen ñëw suñu suuf di fi fàggu alal, terewuñ leen ko, mais gis nga seen ñàkk maanuti di dugg suñu vie politique, di am ay yeneen prétention, jéem fi naan da ngeen fi jéem a am doole, jéem a dugg suñu vie politique, di fi am ay yeneen xalaat naan da ngeen di jéem a toog fii falu, jéem a naan da ngeen jéem a adhérer suñu institution yi. Gis nga loolu, bu ngeen ci moytul, bu ngeen ci génnul, billaahi deret dina tuuru fii, dinañ jóg seen kaw. Te bu leen fàtte ni seen suñu suuf ngeen nekk. Yéen a ngi nag nekk di yëngal loo xamante ne ni bis bu tàkkee di ngeen ko rëccu. Wallaahi da ngeen xamul Sénégalais yi baax nañu trop, mais
Naby Vision.
Bu ngeen dawul fitna, fitna bi fii bu takkari yéen a ko yee, te aussi duñ leen ci seetaan. Wallaahi Sénégalais yi buñ jógee seen kaw, di ngeen daw di jéggi frontières yi te kenn du leen ko wax. Baax na, yéen a ngi xamb loo xam ne ci suuf, tôt ou tard dinañ jóg seen kaw. Bu ngeen ñëwee fii, toog leen fi, ngeen ut alal, ngeen maanu. Suñu kayit bu leen ko lijjanti pour jéem am kayit sénégalais, suñu vie politique bu leen ci dugg. Ñu ngi leen di avertir, di leen mettre en garde. Gis nga politiciens yi ngeen di topp, yéen la communauté guinéenne, dañuy bëgg utiliser yéen seen influence pour jéem a falu. Loolu nag moo nar a taal réew mi. Ñu ngi leen di mettre en garde. Abdoulaye Sylla bi aussi, kii yow dinañ jóg sa kaw yow, tu vois. Suuf bi Sénégalais yi ñoo ko gën a yelloo. Sénégalais yi ñoo la yar, ñoo la tette. Alal bi nga am ni Sénégalais yi ci régime Macky Sall, ci ay dóor, ay dil nga ko jëlee. Lépp loo munti am, même avant nga am sa alal bi, ci Sénégalais yi ñoo ko def ci yow, du Guinéens yi. Donc yow aussi, incha Allah, bu ñu amee majorité, dinañ lijjanti say mbir. Marché gré à gré yi ñu fi nekkoon ak Macky Sall, lépp dinañ ko lijjanti sa alal bi.
Naby Vision.
Di wax Pël Fuuta yi, bépp suuf bi ngeen fi mun a am muy communauté guinéenne te waru leen fi am suuf, incha Allah dinañ ko nangu. Kooku ñun ñoo leen ko promettre.